Waaye li ma ciy tiit mooy inconvénient ya. Mooy maanaam safaan bu ca mën a am. Ñu ne lan moo mën a jur safaan bi? Ñu ne aha kay, ba fa muy nekk moom dong nekku fa, jigéen nga fa aw góor a nga fa. Day riisonteeg ñoom, di dajeeg ñoom, day am ñu ko tane, am yu muy bëgg ñu ko cay dimbali. Yàlla ne jigéen joo xam ne background la yore, nga xam ne kenn du mën ci moom dërëm. Xool rek ba jéegu pël lay doon. Njéeme ba jéem jéem ba. Waaye dafa jafe, bariwul ci jigéen. Soo ko fiiree fii mu rëcc, bul tiit, bul jàq, def dara, dafa rëcc mais rawut. Rëcc ak raw bokkul. Te gars yi doon cee sawar. Mën nan laa fiir fii nga dugg ci kàmb gi, ñu xaar la ca cëtt fël gële, nga génn, ñu fekk la fa dajeeg yow. Loolu de laa ciy tiit. Ak yar bi. Li ngay perte. Topp liggéey bi, topp liggéey ba fortune bu nekk di nga ko am, te fekk am na fortune bu gën bi nga am, ndax fortune bi gën ci fortune bi mooy ak mujj. Ak mujj nag, en toute chose il faut considérer la fin. Mujj ga moom mooy lan? Dem ba su la weñ dalee dootoo mën a jóg, dootoo ko mën a dàq, foo toog doon lay yëkkati ak a tëral, nga dem ba dellu gi ne ah, waroon naa fekk nga préparer sa bopp de. Mooy lan? Defar doom ju baax, wutal ko tur bu baax, toog yar ko, yor ko, toqi ko ba mu am yërmande ak cofeel ci digganteem ak way juróom ndeyam, ba ëllëg foo toll mu tal la. Mais am na ñoo xam ne taluñu seen ndey, seen ndey dina nekk sukuraat sax duñu toog ci wetam. Am na ñoo xam ne seen ndey dina génn àdduna duñ ko may am ndox. Waaw, ndax seen ndey xëcc ko woon ci ñoom, naabu ko woon ci ñoom, dafa toppandek ab liggéey. Dama dem ba yërmande jooju di jege sa doom, di waxtaan ak moom, tegg sa tànk fii, tegal fii sa tànk, lii nga war a def, bul ànd ak diw, nangam ak nangam, dootul am seen diggante yow ak moom, dootul la miin. Te loo miinul mënoo koo yërëm ci këru àdduna.
Dëgg la, Papa.
Benn ci inconvénients yi, benn bi man waxuma ko, moo ko waxal boppam. Damaa xëy rek gis sama bopp ñu bind ma, gune daw daal di may woon ne ma: "Papa, déglu ki nga doon waxtaanal keroog ci émission bi ak tey." Ma ne ah, waa ji taxaw ne dafa am kilifa gu maga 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 mag goo xam ne mi ngi koy dégg tey te xam na ko, xam na aw turam. Ma ne ko waaw, léegi mu ne ma dafa dem ba nangu soxnaam. Waxuma ko de, ma xëy gis ñu génne sama nitaal, génne la waajo doon waxtaane, daa koy teg. Waaw, kooku nan la def ba nangu kooku? Loo bëggut aw ayam, bul bokk ca jàmm ja. Da ngeen a bokk liggéey moom ndaw si, nan def ba mën a risonte? Fan la contact bi amee? Fan la approche bi amee? Doonoo bokk milieu. Garab goo bañ a génnee àdduna, bul féexlu sa keppaar ga. Nga ne lan la? Ban ndombo tànk la takk? Ban fonction la? Lu muy liggéey? Day politique. Ah, kon ndaw sa ci politique la ne woon ni moom. Ah waaw, loo bëggul aw ayam, bul bokk ca jàmm ja. Ñii afisul xuraan yi, seenub jotee ci Yàlla nee na, yonent bi nee na, jàkka ak juma, xalima der ak daa. Mbëri làmb yi seeni jote signature de contrat, combat ak dëkkante. Ñeneen ñi ngay gis lanu bokk milieu ba nu nekk foofu noonu naan renkum. Su dee dafa doon politique, mënu ko échappé. Lan moo tax ngay jël sa soxna di ko bàyyi muy dugg ci politique? Lu tax nga di ko politique loo? Lu tax nga di ko bàyyi ci géew politique? Ñu ne alalu golo ca leex ba, du ma jël sama soxna indi sans wet. Baal mu dem, ginnaaw nangu na ko, demal wuti ab kaw kaw sa mbokk nag, ndax yenn yi mbokk def ma ko moo ma gënal ab jàmbur def ma ko. Waaw.
D'accord.
Mbokk def ma ko moo ma gënal ab jàmbur def ma ko.
D'accord.
Ba ko mu dem, nga dem wuti keneen ku baax dib kaw kaw. Waaw, du ma takk mukk ci këru àdduna ku ma sutum njàng. Ci këru àdduna man Mbaye Ngoné sañ naa ko. Du dama ne du ma dugg ci jigéen ju ma ëpp mati sut ma am njàng.
Waaw, bëggoo ko liggéey, bëggoo ko la sut jàng.
Du ma dugg ci ku ma ëpp mati dàq maa lijjanti, da nga ëpp ma am njàng. Loolu daal sañ naa ko, loolu laa wax. Waaw, ba koo xam ne li mu xëy, li mu mën a xëy lijjanti ko, ministère yi mu xam, commissariat yi mu mën a dugg wàcc fa, tribunal yi mu mën a waxal, man jotewu ma fa. Du ma dugg ci ñooñu, dugguma ci ñooñu. Soo ma sutee am njàng wala nga sut ma am xel wala nga gën maa gudd ab lonk, Dugguma ci yow.
Te daal koo tane rek.
Waaw, walay jaata, waaw, ñemewuma leen, dama leen a ñemewu.
D'accord. Micro.
Xam nga tey kooku su waa ji ne ciix, suñ ko jaarul ci wet gi, dinañ ko jaar ci beneen wet ba yeew ko.
D'accord.
Mi ngi taxaw, ñemewu koo wax, nee na ku mag, waaye du ma tudd turam, ñeme ñu ko, lëf mën na ko caa fekk. Lu tax muy dugg ci ku ko ëpp mati mati?
Non, dafa doon liggéey. Jabar ji da doon liggéey.
Dama ne loo liggéey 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 ak waxtu wu liggéey jotee, ah, gis nga inconvénient ba, nangu nga ne inconvénient foofu am na. Waaw kay, da nga naan waaw, da nga naan waaw.
D'accord.
Nangu nga. Mi ngi noonu, benn ngi noonu, ab safaana ngi noonu, foofu la jóge, da doon liggéey. Fu mu doon liggéey ak ku mu doon liggéeyal ak ban liggéey la ko doon liggéeyal, nan lan def ba nangu ko.
D'accord, léegi bu fekkee micro Ketchup baax na, mën nañ koo nuyu le temps que ñuy tasaare bagage yi daal ci ñëw. Dañuy changer micro am en attendant, donc ñu continuer li ñuy def. Ñu ngi jégalu bu baax a baax, Boucher Aminata, ñu delloo la kàddu gi.
Dafa doon liggéey.
Voilà, merci beaucoup Safia. Di jaajëfal père aussi ci introduction bi mu def, di wax alhamdulilahi rabbil alamin, parce que jamono dox na, doxum jamono moo tax tey en 2020, ñu ne 21e siècle, ñu toog di waxtaanee wàllum liggéeyu jigéen, di ci laaj ay avantages ak ay inconvénients ci biir néegu sëy. Ce qui veut tout simplement dire que ni jamono moom moo dox ba waral tey ñu war koo mën a teg di ko waxtaanee, ndax bu njëkkoon ñu ngi ko daan def tey waxtaanee wuñ ko woon ndax coow jibul woon, waaye jamono bu doxee dafa am ay waa falaa jëm. May ma rek Fall.
Da nga naan démb.
Fall, déglu ma. Ku
Da nga naan démb ñu ngi ko daan def, yow démb ngay bañ a
Fall, ku ragalul li muy wax da nga koy bàyyi mu dem.
Mais bul soxor ne démb.
Non, bu ma ñëwee ci démb, yow di nga dégg li ma lay wax.
Dalaa déglu sànq de.
Non.
Waaw kay, bàyyi.
Mais fi mu bëgg a tourner laay Na ne démb amutoon.
may déglu. Déglu, dégg ma rek.
Caay-caay gi amutoon démb.
Waaw, dégg ma rek Fall. Jamono dox.
On est en direct aussi sur Facebook, sur la page officielle de Sen TV. Aïcha.
Li doxal jamono mooy ay coppeekute yu am tey te gisuñu ko woon, te coppeekute yooyu du wàllu àdduna, nit ci jëmmi boppam moom moo soppeeku. Xam nga moom mii tey bu demee bay werante di liggéeyu jigéen te mu ne il est le gardien des valeurs ancestrales.
Barke Borom Tuubaa.
Waaw, yow est-ce que tamit ancestral boobu bokk nga ci?
Ah, bokk ci la.
Baal ma Fall, ma ñëw.
Man maa werante.
Bu njëkkoon moom magum lébu la, dëkk Caaroy.
Waaw.
Ba muy gone daan na fekkee magum lébu yi bu gaali teeree. Ñan ñooy jël si jën yi di ko dem di ko jaay ji, loolu liggéey la.
Di joggi.
Mag ñaa ko doon def.
Nee naa la ñooñu laa àndal jigéen Waa poste Caaroy yi.
May ma ma ñëw. Non, da ngay noppi.
La ko dalee rond point Sicap Mbao, jaaykat yi jën yooyu ba poste Caaroy yi, yéen laa gëm, yéen ñi def nii. Dama ne kuy matu doo talu far, yéen xam ngeen ne talu leen ko, yéen ku leen ne nangu fan.
Merci beaucoup.
Ku leen
ay mag ma jigéen ñee ko doon def te liggéey la woon. Jamono boobu amoon na li ñuy naan ay addu kalpe, amoon na ay yakkataankat yoo xamante ne ñu ngi nekkoon di xëy di dabu. Taxul ñooñu faale leen.
Waxul.
Parce que nag akuk mbon yàgg na ci àdduna, mësta soppi den lenn wala dara ci doxalinu jigéen.
Ba mu des ma lay liggéeyal.
Dama may ma rek ma ñëw.
ngay Sama soxna ba di ko yóbbu.
Yow xam nga yow lan moom mooy sa problème. Yow gardien valeur nga te sa àdduna valeur moom mooy yow yu bon na ngay gis. Man loolu moo ma tiital ci yow, moo tax valeur bi nga ne yaa koy garder, dañ ko war a jël ci
yow. Da nga may fonto ba ban bu bon laa gis.
Non, mais yow lu bon na ngay gis quoi.
Yow waa ji taxul
yow fu ñu waxee lu négatif rek ngay génne, pourquoi?
Waa ji waxul
Et tu es le gardien des valeurs, lu tax doo prôner valeur?
L'école
lu tax lu baax li am doo ko génnee? Fall, yow tamit reviens sur terre.
Positif.
En fait, non, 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 Fall, le monde n'est pas fait de mauvaises choses.
Waaw, léegi nañ leen ko nëbb.
Waaw.
Waa jee dugg daal di wax daal di
May ma ma ñëw.
Nañu waxtaan en général.
En fait, c'est ça quoi. Bàyyil waa ji.
Wax na nañ ko bàyyi.
Le monde n'est pas fait de mauvaises choses.
Waa ji daa dëggal li ma wax, da koo firndeel.
D'accord nañu.
Yow sa àdduna, yow yu bon rek a ci nekk. Nit yu ñu war, nit yu ñu rey, nit yu ñuy duma, nit yu ñuy sàkku, nit yu ñuy nangu, mais c'est pas ça le monde.
Jërëjëf. Dinaa ko wax de.
Ah, wax ko, mais yow loolu Donc s'il te plaît, ne t'appelle bul tuddeeti sa bopp le gardien des valeurs, tu n'es pas le gardien des valeurs.
Mënoo ma ko tee wax. C'est parce que li ma C'est parce que li ma wax neexul la.
Merci beaucoup. Voilà. May ma ma yeggali, voilà.
Neexul la.
Waaw, ok.
Dimbali leen ma ci micro
En fait, beneen bi, Jamono boobu loolu liggéey la.
Samay wax.
Tey mag ñi ñuy jël référence, Safia, soxna Jaara Buso, soxna Asukan, maam Fawade Wele, soxna Adama Aïcha, maam Kumba Ndoy, yaayu Limaamu, ñoom ñëpp dañu nekkoon ay jigéen yu am métier.
Ñooñu amatuñu.
Métier la ñu amoon. Kon métier si jigéen yàgg na si àdduna. Femme et travail, avantage ou inconvénient, problème bi nekkul foofu. Mais xam nga lan moom moo taxoon inconvénient yi feeñul? C'est parce que dañ ko séqoon nag ay góor yàlla yoo xamante ne la nekk ci wàllum kër gi bàyyiwuñ ko ak ñoom kese. Dafa nekkoon ay dispatching de travail, de tâche, mooy loo xam ne dañ ko séddoo ak ñoom. Kii bu nekkee fee, ma nekkal ko fii.
Kii nekk fee man, est-ce que xam nga ci àdduna Sénégal gii am na xeet yoo xamante ne góor ñi bu ñu xëyee ñu ngi sous l'arbre à palabre di damee ak di bulot, duñu liggéey. Jigéen ñay dem tool, jigéen ñi dem marché, jigéen ñi ñibbisi si kër gi togg jox borom kër yi nekk ca damyeekaay ba ñu lekk. Suñu paree delluwaat ci tool ba. Nekkal ma ma nekkal la la. Est-ce que yaa ngi comprendre? Donc tey xoolal jamono fi mu egg tey. Xam nga fi jamono toll nii, jigéen bu liggéeyul perte nga. Que ce soit si sa bopp, si sa kër gi nga xam ne moom ngay sëy, wala sax nag ci sa biir kër gi nga xamante ne moom nga nekk ak say waajur, ndax àdduna moom moo tëddee noo xamante ne loxo bu nekk moo mën a dimbali borom.
Waaye bu ci boole ab safaan.
Safaan yàgg na ci àdduna.
Bu ci boole ab safaan.
Yoon woo gis ci àdduna am na gàllankoor. Ba ngay jóge sa kër di ñëw fii Sen TV di def sa émission, yaa ngi doon xalaat naan ban gàllankoor laay dajal ci yoon bi. Te pourtant da ngay dem liggéeyi. Gàllankoor yooyu sóoraale wokkoon ci àdduna. Dafa un tolloog àdduna moo tëddee noo xamante ne bu ñii di gàmmu, ñii dañuy ras déem. Mooy am na ñoo xamante ne bu ñu xëyee dañuy xëy di wut kan la ñuy faagaagal. Pexe mu bon moom moo nekk ci seen xel. Loolu nag du war a mën a tax liggéey nekk bàkkaar.
Ah, mu néew ma bàkkaar la de.
Man waxuma ak yow ba tey. Mu nekk ni man fàtte naa la sax. Man fàtte naa la. Loolu warta mën a tax liggéey nekk bàkkaar. Tey avantage jigéen buy liggéey ci biir kër. Safia, gis nga kër dañ koy séddu ko. Kër du wàllu benn nit kese. Dañ koy séddu ko. Su kii nekkee fii, kee nekk fële. Àdduna sax la ñuy séddu ko. Problème bi am tey, xam nga moom mooy lan? Mooy xëy na li wàllum yar ak wàllum téye njaboot ci biir kër, dañ ko jël def ko problème, mooy nekk problème boo xamante ne yow da ngay ne jigéen nag toog ci biir kër gi yar njaboot gi. D'accord naa, mais fi àdduna toll, xam nga moom mooy fan? Moom jigéen boobu bu toogee ci biir kër gi yoral la say njaboot, su ñàkkee dara laaj la ko, nga ne ko da nga mën a laaj, nga dal ci kawam, parce que xam nga ndax lan? Dafa bëri charge. Xam nga ndax lan? Dafa mën a laaj. Xam nga ndax lan? Dafa bëri ay dépenses yooyu def ci moom. Tey bu jàppoon fii, yow nga jàpp fële, seen ñaari loxo yi daje ci biir kër gi, est-ce que di nga ko yëg?
Déedéet, doo
tey pourtant njaboot googu ngeen di wax, njaboot gi, il passe beaucoup de plus de temps à l'école que dans la maison. Tey jigéen bi war na mën a jàpp sàmmonte ak boppam ba liggéey jiitu la ci biir kër gi, jiitu njaboot gi ci kër gi. Su yegsee wàllum liggéeyam mu daal di koy mottali.
Su ko mënee kay nangu naa.
Jigéenu liggéeyu jigéenam ak nekk femme au foyer lu war a mën a nekk la.
Su ko mënee nangu naa.
Suñu demee ba góor tiim jigéen di ko laaj ne ko du ma takk cas social wala qu'est-ce que tu fais dans la vie, la koy njëkk a laaj ci lu jëm ci wàllu jikkoom, kon nga war a xam ne loolu avantage ci ñoom. Parce que tey fi àdduna toll, du jigéen moo fa yóbbu boppam, mais gis nga société moo demee noo xam ne jigéen ñi dañu gis nan la góor ñi di doxalee, ñuy jéem a adapté wu par rapport à ça. Parce que ji góor bu la daan labat bu njëkkoon di lijjanti sa diine, di lijjanti say jikko yu rafet, di lijjanti ay jikko yu baax yu nekk ci yow, di lijjanti ndax di nga toog sa kër, ndax di nga xëy togg, ndax di nga xëy dem marché. Góor boobu tey mooy xëy laaj la seen première discussion: ça va, na nga def, yaa ngi ci jàmm, noo tudd, foo dëkk, lu ciy topp, lan ngay def ci sa àdduna? Loolu moom moo ci topp. Góor boobu mooy xëy suba wéeru ci sa kaw. Toog nañu fii mu ne bañul góor buy jël alal, jigéen buy jël alalam di ko def ci góor, su dee mbëggeel la. D'accord nañu. Kooku fan la koy defee? Du koy njaaloo, du da koy sàcc. Liggéey moom moo koy maye. Léegi nag xam nga problème bi fi ñu war a toll, xam nga moom mooy lan? Man je pensais que ni la question bi ñu war a poser mooy comment réorganiser le travail de la femme ba du impacter par rapport à son foyer. Problème bi yëpp foofu la. Mais par contre naan avantage wala inconvénient, gis nga inconvénient bu amee, xam nga lan la? Mooy inconvénient àdduna moom moo àndal loolu. Concevoir un monde sans obstacle serait ignorer la nature même des choses. Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy moo ñu ko wax. Àdduna moom moo ànd ak ay gàllankoor. Safia, chaise boo ko defaree teg ko, xam nga du bouger. Nit def ci loo xam ne day daaneel doomu aadama, chaise bi la wala nit ki la? Du chaise bi, nit ki la. Donc nit ñi ñoom ñooy xëy di gàllankoor. Mu am àdduna nag ñoo xamante ne Yàlla moom mooy maye, tam li muy may tolloole wuñ ko. Am na koo xamante ne ci wàllu xelam daf cee néew néew boo xamante ne lu ñëw yóbbu ko, fokk da koy yóbbu. Est-ce que tayef la ci moom? Est-ce que oyof sër la sax ba mu jeex tàkk? Am na loo xamante ne def def la. Donc loolu buñ ci sukkandikoo ci minorité bi nga xamante ne ñoom la ay gàllankoor di dal ci wàllu liggéey ba ñuy liggéey, ñu war a mën a jël liggéey gaafal ko. Kon nag dafay am lu ñuy réere mbir. Te nag liggéey dafa nekk loo xam ne dina am lu bëri lu mu éviter doomu aadama ci biir këram. Xam nga moom mooy lan, Safia? Kër yi nga xamante ne tey Sénégal, xool sunu kër yi ni mu demee. Dañuy dajaloo ci biir kër yi di toog, lu ne fay am, kàddu gu ñaaw, teesante, defante, waxante lu bon, lu nekk. Tey bu ku nekk amoon ci loo jàpp, xam nga tey àdduna li tax ma ne la dafa dof dox mooy, xam nga lan? Mag ñooñu doon liggéey, seen liggéey nekkul woon di génn di dem ci ay entreprise wala ay société.
Dañu amoon ay entreprise locale def ko seen biir kër. Ñii daan ràbb, ñii daan cuub, ñii daan nas ay caq di jaay, ñii daan génn sax di dem jaay ji, ñii daan lay suuf di ko jaay ak lay ay coquillage. Daal di ko jëloon def ko nag benn organisation boo xam ne organisation bu commun la. Mooy jigéen ñi nekk ci gox bi yëpp dañ daan ñëw bokk ak ñoom liggéey boobu. Ku ci nekk la ngay xëy di ko toog sa biir kër te doo def dara, nga daal di ñëw ca bërëbu liggéeyukaay bi, yéen ñëpp ngeen daje. Demal tey soo demee Dalifort fii, am na ay jigéen yoo xam ne xam nga lu ñuy liggéey. Gis nga deru xar ak deru nar nag yi, moom la ñuy jël xooj ko, boole ko xorom, di ko bomb, di ko jaay. Loolu moom mooy li ñuy subvenir. Pourtant borom kër gaa ngi dund, waaye la mu am jotewul ca yor kër ga. Ñoom loolu la ñuy mottali ko. Moo tax na gis nga liggéey dafa ànd ak àdduna. Xam nga ndax lan? Moom mooy suturlaayu doomu aadama. Te gis nga suturlaay lu ca waay am du doy. Te lu dul doy nag loo ca def rek du jeex. Dañuy xool naka lañ koy séddanti ko, waaye ñu organiser ko ba kenn du gàllankoor kenn. Àdduna organisation la.
D'accord, merci beaucoup Aminata. Ketchup, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax, di jégalu ci souci bi ñu amoon léegi ak sa micro. Ça va?
Ça va Sophia.
Yaa ngi ci jàmm? Dafa mel ni àll bi nga àndal la moom moo.
Non, day arrivé nag, day arrivé.
Ça arrive, ça arrive, c'est normal.
Yeah, mais ginnaaw bu ñu sant Yàlla julli ci Yonent bi, maa ngi sant sama ñaari waajur. Di sant monde entier. Di sant kilifa diine yi, kilifa aada yi. Di sant Tijaan yi, ah, waa kër Baye Niass, waa kër Alaaji Malick, Maam Alaaji Malick. Di sant waa kër Cheikh na Cheikh Sadbou. Di sant mouridisme, di sant xaadir, di sant ñëpp, di sant diine, di sant sénégalais yëpp, ah, di sant sama sëriñ, sama sang, ah, suñu sak sëriñ Muntaxa Basiru, di ko ñaanal Yàlla may ko gudd fan ak wér, ndax sagu murid la tey te leeru murid la, koo xam ne tey bu fi yàggee suñu njëriñ la. Dañuy ñaan Yàlla yàggal ko fi lool, sëriñ Muntaxa Basiru. Di ñaanal sëñ Bass Abdou Khadre, sagu murid boobu nga xam ne tey lu sëriñ Muntaxa lu mu wax rek sëriñ Muntaxa ko wax. Moom itam ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér. Di sant sama yaay ak sama papa, ah, comme ni ma koy defee rek. Di sant Père May Ngoone mi nga xam ni làmbaloog la. Def na lu ne ci làmb. Xam làmb trop, lu mu la wax ci làmb jàppal. Def na lu ne ci làmb te dugg na fu ne, génn fu ne. Waaw, xam lu bari nag toog. Di sant sama doom ndey bii toog, ah, Aminata, maa ngi koy bégg bu baax, moom jantal la, moom dama koo bëgg rek, dama koo faan. Di gërëm sama père Prosper, maa ngi koy gërëm bu baax. Di gërëm bàjjen, ah, borom Kolda, moom Kolda la jóge, te Kolda nag doo faa am famille. Kolda moom dama faa bëgg ndax dama ki nga xam ne tey dafa bokk ci man, fees ci man, man naw ko fonk ko, muy Abdourahmane Balde Ndoura. Fa la dëkk. Balde Kolda. Waaw, xale boo am jom, xale boo xam ne tey Kolda yëpp ko fonk. Ah, Kolda yëpp ko bëgg. Tey foofu dama faa am famille, am fa ñoom Tipa, ñoom Mani, ah. Kon tey boo ñëwee dama lay jàppee ni ñoom.
Macha Allah.
Maa ngi lay bëggee bu baax. Sofia, yow nag moom doxalal, yow moom yaa ngi def sa liggéey.
Ñoo far, ñoo far, ñoo far, damay ñëw ci Pros.
Ñi sant Balde ñi ngi jógee ci empire du Gaabu. Dama lay laaj, yow mi dëkk jóge wuñu Gaabu?
Ay yaay papa ba.
Ñi sant Balde.
Ñi sant Balde.
Waaw, ñu ngi jóge ci Gaabu.
Kolda lañ dëkk, Fuladu. Lu tax ñu ne Fuladu?
Gaabu.
Papa, loolu.
Gaabu.
Yaakaar naa dañuy xaar beneen émission.
Gaabu.
Parce que xeju fa.
Moussa Molo Balde, Alpha Molo Balde.
Waaw. Xeju ci.
Gaabu la ñuy jóge.
Ayca Prosper, dégg nga papa li mu introduire.